Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi ila billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ma ñëw ci waxtaanu économie bi leen digoon, di leen ndokkeel, di leen ziyaara, mu ñeel mondial bi nag ak géopolitique mondial bi. Ginnaaw loolu, di leen wax ne nag kuy gan ci kër gi, bu ko tàyyi ngeen abonné yéen ñëpp, te ngeen di like vidéo yi, ndax bokk na ci liy gën a dooleel kër gi. Ñoo ngi leen di sant bu baax nag ci commentaire yi, te it ñoo ngi koy bàyyi xel. Ba tax na sax loolu bokk na ci li tax tey ñu bëgg ñëw ak yéen ci lii. Kon yéen ñi commentaire ñëpp, ñoo ngi gis seeni commentaire, ñoo ngi koy bàyyi xel, ñoo ngi leen di bége bu baax a baax a baax. Di wax ne fii di Ngaabu Xam-Xam TV, ni ma ko waxee rek, comme bañ nañ ne ba ne Ngaabu Xam-Xam TV, lépp lu fi bawoo rek xam-xam lay doon. Tey nag mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci économie mondiale bi, ci yennati li koy sabab ak yennati guerre yi nga xam ne ñu ngi faral di am. Kon bokk na ci li nga xam ne it luñ mën a bàyyi xel la, te di ko suuraale, te gis ko bu baax, te settantal ko ci doxalin yi àdduna bi, ci doxin yi, rawatina ku mel ne Amérique, ci yennati doxalin yi muy doxee ci biir Moyen-Orient bi ak ci mboolem àdduna bi fépp, ak guerre yi nga xam ne it ñi ngi am. Kon boo xoolee guerre yi, rawatina ci année yi ñu nekk, bokk na ci li nga xam ne sabab na ko. Sabab yooyu nag da ciy mat a bàyyi xel, muy wàllu économie, da ciy feeñ bu baax a baax a baax. Te loolu lépp li ko sabab rek mooy ci diggante dollar ak BRICS, dollar bi ak BRICS bi, ndax dollar bi américains yi ñoo ko moom, BRICS nag dafa am ñoo xam ne ñoo ko seq moom ko, doon ay réew yoo xam ne réew yu mat a bàyyi xel lañ ci wàllu économie. Te boo xoolee, bu ñu lay wax BRICS, am na réew yoo xam ne ñoo ko seq, te réew yu ko seq muy fu mel ne Russie, Brésil, Inde, Chine ak ñi nga xam ne mooy South Africa, muy Afrique du Sud. Kon nga gis ne ñoom dañoo gis ne ni dollar bi doxee ci marché mondial bi tax na maanaam adduna bi ñu ci ëpp benn bët la ñuy xoole, muy bëtub Amérique. Te fu ko neex fa la ñëpp xool, fu ko neexut kenn du fa xool. Te jafe-jafe yooyu nag moo dem nag ba indi jamono bii dund gi ñuy dund. Ndax boo xoolee première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale bi mu jàllee, te nga xam ne première guerre mondiale taxawal gi ñu taxawal Nations Unies ak sart yeen ci tegoon, deuxième guerre mondiale niñ dëgëraatale Nations Unies, joxoon ko yitte. Waaye nag yitte jooju noonu, ñëpp jàppoon nañ ne Nations Unies moom kuréel gu dëggu la, gu dëgër la, goo xam ne kenn du jalgate ay àqam la. Waaye nag daanaka dafa dalagutoon ci réew yu mag yi. Waaye nag biñ demee nag ba gis ne réew yu mag yi ñenn ñi ngi def ay réforme, ay réforme di def yenn di ñenn ci kuréel yu ndaw yi, réew yu ndaw yi, muy réew yu ndaw yi, ñoom moom booba nag ñoom jafe-jafe yi ñu doon dund moo tax ñu dem ba jàppe ne kii Nations Unies ba tey mi ngi dox ci ni mu war a doxee. Waaye fi ñu tàmbalee gis ne Nations Unies li taxoon ñu teg ko dëgg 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 doxut, loolu mooy ci année 2000 yi. Ci année 2000 yi, ndaxte am na ay guerre yu jiitu woon. Boo xoolee guerre Yougoslavie bi na mu demee, nga xool yeneen guerre yi nga xam ne amaatoon na ci lu jiitu loolu. Gis nga biñ dikkee ci année yi nag nga xam ne mooy guerre diggante Iran Irak, biñ dikkee ci année 2000 yi nag, ci lañ doog a tàmbali nag te gis ne kon Nations Unies ndekete li taxoon ñu teg ko daanaka mooy bëgg a tënk rek réew yi, not leen, dox ak ñoom ci nit ñi doxee rek, ñu xool fi ñuy xool. Ndax boo xoolee li xew digganteem ak Iraq, Amérique def nañ seeni calcul, gis ne liñ gëmloo adduna bi ci wàllu pétrole. Xam naa sax naa dem ci côté boobu noonu beneen yoon, danaa ñëw ci wàllu guerre yi di ci gën a yaatu sax li koy sabab. Danaa ci ñëw nii ci wàllu économie moo sabab guerre yu bëri. Waaye nag ma ñëw ci li nga xam ne moo gën a tax rek ñuy wax, muy économie mondiale bi ni muy doxee. Économie mondiale bi dafa am loo xam ne it da cee bokk ci li koy doxal. Li ci jiitu mooy pétrole bi bokk na ci li nga xam ne moo yor économie mondiale. Te ñu bëri ci jamono yu mujj yi nii, avant corona ak après corona, dañoo gis ne ñi ngi tàmbali toxal nit ñi ci gëmloo nit ñi ne gaz mooy dëggu dëggu mbir mi, gaz mooy doxal li tax dëgg-dëgg économie àdduna bi mën a dox. Mais boo xoolee gaz boobu noonu, ñu bëri fi ñu teg seen ñenn ci yenn ti kii fi ñu teg seen xel ne moo tax ñu jàpp ne gaz bi moo ëpp doole. Dañoo gis ne gaz bi mooy gën a dooleel ci nga mën a amee courant, moo gën a baax ci dund doomi aadama yi, te muy dëgg nag.
Te it maanaam nit ki dana ko mën di utiliser, moo xam ci togg, moo xam ci oto ak ci yooyu yëpp. Te jamono foofu la jëmoon, ñu jóge ci këriñ, jóge ci këriñ dem ci pétrole. Léegi nag ñu gis ne léegi pétrole buñ ko jëfandikoo it bëri na loo xam ne dana ko yàq ci xaalam bi. Léegi gaz bi moo gën a baax ci wàllu environnement bi te mooy gën a baax ci économie mondiale bi. Ñu jël gaz jamono bii nii jox ko yitte ju rëy. Gaz boobu nag, ku mel ne Russie da cee bokk ci réew yu ko ëppale, mais bu dee ci pétrole am na ci réew yoo xam ne ñoo ko ëppale. Te Russie it Yàlla da koo dimbali ci lool, xam ne di fukki, ni ma ko mën a waxee, 10 réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci wàllu pétrole ci àdduna bi. Xam naa danaa ci ñëw sax, mais ginnaawal gi ñu dem ba bëggoon koo ginnaawal ndax lan? Di xeex euro ñëw, ñu def Union européenne, indi seen xaalis teg ko ne ñoom it pour doon wujju ki nga xam ne mooy dollar bi. Russie bëgg a dooleel xaalisam, Siin bëgg a dooleel xaalisam. Te yooyu yëpp li ko waral muy nag nga gis na kon léegi marché mondial bi ni muy demee ci wàllu économie, ni ci nit ñuy dundee, li ñuy daj, li ñuy def, nan lañ mën a def ba seen réew mu ci ne rek mën a tàmbali dem. Nga gis yennati yi nga xam ne day faral di am di laal àdduna bi, mu yennati crise yi boo amee ni muy gaawe laale yenn réew, rawatina réew mu mel ne Inde wala réew mu mel ne Chine. Lan moo ko sabab? Ngir population bu bëri bi nga xam ne am nañ ko, te ñoom it ñu bokk ci ñi nga xam ne bokk nañ ci liy gën a doxal àdduna bi, ak raw gi nga xam ne raw nañ ko mboolem réew yu bari. Mais boo jugee ci loolu noonu, da ngay ñëw ci nga delluwaat ci diggante pétrole bi ak gaz bi. Ci comme ni ma ko waxee rek, ci réew yi nga xam ne dañoo doon réew yoo xam ne dañoo populaire, dañoo am bëri population. Te it biñ gisee ne ñoom it lan mooy tax dëgg-dëgg yenn jafe-jafe yi ñu mën koo bañ a dund, te liñ bëgg ci pétrole pour ñu mën koo am yombut, liñ bëgg ci gaz bi pour ñu mën koo am yombut. Te gis nañ ne ñu ngi leen di pousse jëme leen ci gaz bi. Te gis nañ ne gaz bi, à part Russie, Sénégal bokk na ci, Qatar bokk na ci, ak fii nga xam ne mooy bande de Gaza. Bu ngeen xawlee sax ba ci guerre yu métti yi am bande de Gaza, bokk na ci cible bi, mooy la fa nekk ci gaz moom la israéliens yi bëgg a jël teg ci seen loxo, ñoom ak européens yi ak ñi nga xam ne ñooy mooy waa naa Occident yi rek. Loolu bokk na ci liñ bëgg a teg seen loxo. Benn ba ci tegu it, Europe it gis nañ ne ñoom li ñuy yittewoo ci gaz li ci ëpp mi ngi doon bàyyi ko fi nga xam ne mooy Russie, rawatina ku mel ne Allemagne ni mu doon jëfandikoo ci gaz bi, ndax demoon nañ ba tuxu ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg jóge ci essence, jóge ci gasoil dem ci gaz. Dem na ba ku mel ne France ci wàllu économie demoon na ba toll foo xam ne ay bus yi mu doon jëfandikoo sax mujj na bus yoo xam ne gaz lay doxe ak maanaam courant, xam ne tàmbali woon naa toxalin. Mais léegi yooyu yëpp soo ci jugee nag, ñu ñëw ci li nga xam ne ñoom dañoo gis ne it gaz bi ñu ngi koy gën a dooleel pour bëgg a daaneel pétrole bi. Liñ ci jublu mooy ñenn ñi, liñ ci jublu mooy pour daaneel marché mondial bi, ni nga xamee ne noonu la fi dollar bi di doxee ci marché mondial bi, ba Amérique ku mu bëgg a dóoru yat ngàdd law yat, ku mu bëgg a damm say tànk damm say tànk, ku mu bëgg a rendi tër la rendi, te kenn du wax. Réew yu bari gis na lii nag doxut. Kon lan moo leen ci mën a dimbale? Mooy ñu xool yeneen stratégie. Loolu bokk na ci li tax ma dellusiwaat ci BRICS bi, li tax ñu teg ko pour wàllu économie. Te BRICS li tax ñu teg ko ñoom muy wàllu économie mondiale bi, ñoom ñu mën a fexe mu bañ a doon benn bët rek, waaye mu doon ñaari bët, nit ñi doon di def tànn sa bu la neex. Te loolu bi ñu ko defee, gis nañ ne BRICS mi ngi tàmbali di gën a am doole, réew yu bari ñu ngi koy xeeme ngir bëgg cee dugg. Loolu it arrangé wut Amérique. Bokk na ci li tax ñu jéem a fexe jël Ukraine lel ko kii nga xam ne mooy Russie ngir mën a empêcher loolu. Jëlaat ki nga xam ne mooy Taïwan leel ko ki nga xam ne mooy Siin, ne ko far force da ngaa am sa indépendant, demal sañ ngaa demal sa bopp. Te Siin ne kii amul indépendant ndax ci sama biir la bokk, te man du ma nang kenn dagg sama réew. Léegi pour kenn ku ne bañ a tal dara, te ñoom xamul ne loolu ñi ngi teg la ñu teg, mais teewul ñoo ngi continuer. Kon nga xam ne par pion la, Amérique day pousser pion, ñoom ñuy pousse seeni pion. Beneen ba sa tegu it, ñu gis ne Iran bokk na ci puissance yi nga xam ne ñoo ëpp pétrole, te buñ ko bàyyee mu dem rek ak xam-xam bi mu am ak li muy génn ci ay ingénieur, kii buñ ko bàyyee mu dem mooy mujjee yilif àdduna bi, delluwaat yilifaat àdduna bi comme ni mu ko yilife woon. Te loolu it américains yi teg nañ pion yooyu, xob nañ ñoom fii sondage yi ñu def, ñoom gis nañ ne loolu buñ ko continuer du baax ci ñoom. Ñoom it ñu jël seen i matuwaay ci xool ñoom naka lañ ko mën a doxee. Loolu bokk na ci stratégie yi ñu tegoon ci guerre yooyu fi jàlloon, muy diggante Iran, Irak ak Koweït. Guerre yooyu noonu daanaka boo koy xool wàllu ressource naturelle rek moo ko waraloon, muy wàllu pétrole bi. Te Yàlla suñu borom dogal nag ak yi ci xew yépp, marché mondial bi léegi ñi ci ëpp léegi seeni bët ubbi nañ ko, xool nañ, gis nañ li xew. Léegi nag kon lan moo war a am?
Ñu gis ne pétrole bi ñu bëgg a doole, bëgg a dellu, bëgg a wàññee, maanaam ni ma ko mën a waxee, bëgg a ginnaawal pétrole ngir gën a dooleel gaz. Gis nañ ne pétrole li nga ci mën a am dafa bëri. Pétrole bokk na ci liy doxal oto yi, bokk na ci liy doxal avion yi, bokk na ci liy doxal maanaam mbooleem fànni moteur yi nga gis yëpp ñuy dox. Ginnaaw boo jëfandikoo zircon ba mën a am li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ngir nga mën a am nucléaire pour mën a togg li nga bëgg ci courant. Te loolu pétrole da ciy am, da nga soxla woo gaz. Te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay ressources la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci jamono bi ñu toll. Léegi nag gis nañ pétrole matière bi ci ne dafa bëri. Biñ dikkee ne comme Iran nag da cee bëri loo xam ne ci la ñu bëri nag tàmbali di bëgg a delluwaat nag, xam ne dëgg dëgg nag pétrole moom dafa am valeur, donte ne buñ ci bëggee woon a jógee dem ci gaz, pétrole dafa am valeur. Léegi loolu noonu ni nga koy jàngate te gis ko te bàyyi ko xel, muy géopolitique mondiale bi ci wàllu économie, nga gis ni muy doxee, da ngay xam ne kon ñii liñ bëggoon mënul ne. Amérique fexe na ba biir Iraq dafa ne woon ni Saddam Hussein, mu fexe ba éliminer ko, la fa nekkoon ci pétrole mu mën cee teg loxo, muy Irak, la fa ne ci pétrole mu mën cee teg loxo. Waaw, ndax Irak bokk na ci réew yi ëpp pétrole ci àdduna bi. Kon léegi lan lañ war a jàngat? Ñu bëgg a jël nag àdduna bi léegi nag ci wàllu politique mondiale bi ak ci wàllu économie, gëmloo leen la léegi nag pétrole bii doonul ne moo yor économie mondiale bi 100%. Te loolu kon lii xew nii jamono bi dindi na loolu, wane na ne loolu bu ñu ko bëgg a gëm loo nekkut. Pétrole dafa bokk ci li yor économie mondiale bi. Amérique doole ji mu am, lan moo ko ko may? Mooy Amérique léegi bu dee militairement perte na la mu yoroon, bu dee ci wàllu commerce, wàllu lépp perte na ko. Léegi ci lan la des? Mooy wàllu dollar bi, muy xaalisam bi muy jëfandikoo. Te gis nañ ne jamono bii nii dollar bi daanoo na lool ba jéggi dayoo. Marché mondial bi, or bi yokkaat na, te or mooy garanti xaalis. Mais bu dee comme tey ay pétrole yooyu ay ressources minières la yoo xam ne nit kiy jëfandikoo la ngir mën a doxal business am. Mais nag ressource boobu yëpp da ca bokk li gën a garaaw muy pétrole. Te pétrole li ciy génn dafa bëri. Pétrole li ci mën a génn ci ay kii dafa bëri lool, donte ne am na ci yoo xam ne man xam ma ko. Waaye boo xoolee lu mel ni wàllu kawsu yu bëree bëri, am na ci garab yu génne kawsu, mais li ci ëpp ci pétrole lañ koy génne. Waaw, ginnaaw buñ ci génnee kérosène, génne ci essence, génne ci nu mu tuddati, gasoil et cetera, yu bëri yiñ ciy génne ngir mën koo jëfandikoo. Mais léegi nga gis ne pétrole bi bu ndee dañ koy jaay baril bi, ñu ne la ci dollar lañ koy jaay ci marché mondial bi. Kon loolu kan moo ci gagné? Amérique dana ci gagné. Nga xam ne Amérique da ci am pourcentage. Benn baril pétrole bu ñu jaay ci àdduna bi rek, Amérique am na ci pourcentage. Kon bis bu set ñaata milliards de dollars la Amérique di gagné ci pétrole bi? Loolu nag bi waa BRICS demee ba gis ne kon lii du neex, kii du neex a rivaliser, ndaxte li muy gagné ci kii. Arabie Saoudite ne dafa bëgg dugg BRICS yi, Venezuela ne dafa bëgg dugg BRICS yi, réew yu bëri ne dañoo bëgg dugg ci BRICS bi, ñenn ñi sax jot nañoo dugg. Ñu gis ne kon buñ gisee ne réew bu dee 10 pays yi nga xam ne yëpp ñoo ëpp pétrole ci àdduna bi, ñenn ñi ci des ñëpp bu dul boo ci génnee daal réew yu tuuti, ñi ci des ñëpp ci biir BRICS lañ bokk. Amérique xam ne kon léegi mooy dollaram day daanu. Amérique loolu gënalu ko, moo tax mu def li mu def biir Venezuela. Ndax lii bi mu koy programme moom, li mu gis mooy kon na jéem a fexe nu mu tege loxo ci Venezuela, ba ni nga xam ne dox na ko ba ni mu daanele Maduro, jël réew ma, jëlu ko sax, ndaxte la mu fa bëgg à 100% ba tey amagu ko. Ñu bëri jàpp nañ ne li mu bëgg biir Venezuela am na ko, mais amagu ko. Ngir bu boobaa dana fa mën a seppi loxob Riis, seppi fa loxob ki nga xam ne mooy Inde, seppi fa loxob ki nga xam ne mooy Chine. Te bu boobaa buy xëccaat Inde di ko indi pour mu mën koo jaay, ni mu defoon jamono yi ci ginnaaw ci avant guerre bi am noonu. Nga gis ne léegi buñ dikkaatee léegi nag ñu jóge foofu yépp nag ñëw ci fii nga xam ne nag mooy Moyen-Orient bi ci ni muy doxee. Moyen-Orient bi dañ lay wax na la mi ngi mel ne Baabul Mandab, nga gis la fay jógee jaar biir Baabul Mandab dem mer Rouge, jóge mer Rouge dem canal de Suez, mën a dem def sa business ni nga ko bëggee. Kon foofu foo demee nga war a jaar ci biir canal de Suez, Égypte am ci pourcentage boo xam ne daf koy am. Nga jaar fi nga xam ne mooy Baabul Mandab, Baabul Mandab dafa am ay pays stratégique yu fa nekk, ndax yaakaar naa suma juumul dañ ne juróom-ñetti réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci àdduna bi, wala bokk nañ ci ëpp doole ci àdduna bi, kenn ku ne fexe nga ba am fa base militaire ak kenn ku ne ak santas ba nga xam ne moom tey doon wan lay lañ teg, muy dañ koo def ngir mën a protéger commercial mondial bi, ngir àdduna bi commercial bi mën a dox normal ci biir géej gi, ñëpp am jàmm. Loolu it buñ ko waxee da ngay jàpp ne ñii li ñuy wax ndax dëgg la, ndax ñor na leen, fekk na loolu lépp ay camouflé da ci am. Léegi buñ ko nangoo muy fi nga xam ne fa la nekk, ñoom ñoo ñëpp fa la ñu am base, muy fu mel ne Djibouti. Chaque année Djibouti di ci gañe xaalis bu weex tar. Ku mel ne Yaman ñu ne warut a gañe dara, ndax Yaman ñu koy xoole bëti terroriste, waaw, bëti terroriste. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ak réew mu mel ne Somalie tamit encore waroon cee mën di gañe, moom it ñu koy xoole bëti terroriste. Kon njaxas mi ci biir dafa doon loo xam ne ki am doole bëgg koo teg ki amul doole, ki amul doole day fipp. Looloo waral léeg-léeg nga naan ñu naan ñuy wax naan piraterie yi ñuy wax foofu ci diggante côté Somalie bi noonu muy xew. Mais léegi nga gis pays yu maanaam point yu stratégie yooyu, kan moo fa ne? Yaman. Nga ñëwaat fi nga xam ne mooy Mudiqu Hormuz, mu nekk ci loxo ki nga xam ne mooy Iran ak kii nga xam ne moo doon Oman. Léegi bu ñu bëggee gëmloo àdduna bi ne àdduna bi li muy dund ci wàllu pétrole yépp 20% bi mooy génne ci Mudiqu Hormuz, foofu lay génne. Àdduna bi bëgg a jël loolu, man damay gis ne loolu dañ ñu koy naxe, waaye loolu du dëgg. Man dama gëm ne, man personnellement, man dama gëm ne loolu dañ ñu ko bëgg a teg sunu loxo ngir duñu ko camoufler, mais loolu du dëgg. Kon léegi Amérique li mu bëgg a wax mooy 40% bi ci côté am la, yeneen 40% yi mu séddale ko fu mel ne Australie, Russie ak fu mel ne kii nga xam ne mooy nu mu tudd fenn ci côté ay Nigéria, réew yooyu yu nga xam ne ñoom dañuy doog a tàmbali ak Russie, ñoo ñu séddoo li ci des ak Venezuela. Te loolu ku ne xam ne ne yanuwul maanaa, te loolu yanuwul maanaa, te lu wér la, yanuwul maanaa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Xam naa bu nodd gi daanoo ma ñëw ci li ma bëgg a leeral incha allah. Léegi ni li ma ci bëgg a wax rek muy lu mel noonu, ñu bëgg ñu gëm na ni kon léegi mu di Hormuz, maanaam foofu la fay bàyyi ko ci wàllu maanaam commercial mondial bi 20% la. Léegi guerre am na, ñu gis ne kii tëjut ko 100%, dafa am ñu ko tëjal, am ñu ko tëjil. Nga gis àdduna bépp tàmbali koo yëg, àdduna bépp tàmbalee yëg tëj te googu noonu, lépp seer. Te ñu ne la 20%. Léegi kon léegi 80% yi, kon léegi lan lay jariñ kon ci àdduna bi? Comme que dañ ne 20% rek mooy jóge foofu noonu, lii fa xew-xew fa tey lépp tëju. Kon léegi bu ci kii nga xam ne mooy Baabul Mandab dolli ko fuñ jëm? Kon ay mbir la yoo xam ne ay nax da cee am, waxul nit ñi dëgg, dañuy nax nit ñi di leen gëm loolu. Mais foofu da nga yow automatiquement li ngay jàngate ci àdduna bi mooy foofa la fay jóge, boo xefee 60% yi mooy jóge ci côté Baabul Mandab de, mooy jóge ci Mudixu Hormuz ak Baabul Mandab. Ba boo ci dollee Baabul Mandab mu war a dem ay 70%, nga dem jaar canal Suez, yeneen yi ci des yeneen réew yi séddoo ko. Ndax mënuñu ne nag 80% jaaru fa, 20% moo fay jaar. Guerre am fa un mois, un mois, àdduna bi yépp di souffrir, di ko yëg, ñëpp di dund ay jafe-jafe, ñëpp seenub dund seer, ñëpp seenub dund jaxasoo. Européens yi moom fii mu ne nii ñu tàmbali, nga gis kon diiru un mois bi lan la indi. Soo demee réew mu mel ne États-Unis jamono bii nii, seen société yu bari ñi ngi wàññi ñi nga xam ne ñooy seen liggéeykat yi, ñi ngi wàññi liggéeykat yi. Ku ci amoon, dama ci misaal rek, ku ci yoroon 10 personnes yoo xam ne yow da nga leen doon liggéeyloo, léegi wàññi nga cinq yi wala six ya, bàyyi fa quatre yi. Nga gis ñu ci yoroon ay 1000 personnes, nga gis ne daanaka xaaj nañ ko ci digg bi, libéré ñenn ñi. Nga gis ku doon, ni ma ko mën a misaal, ku doon liggéeyloo 1000 personnes, nga dindi maanaam 600 personnes yëpp, nga éliminer leen, bàyyi fa 400 personnes yi. Te yow nee nga fee 20% moo fay jaar. Kon loolu lan lay wane? Boo dee boromam xel di jëfandikoo sam xel, léegi yow loo ciy gisee? Kon da ngay gis ne kon benn waxuñu la dëgg, fen nan la, te li ñu wax du dëgg. Léegi nga gis ne fu mel ne Amérique, buñ demee ba jamono bi américains yi ñoom ñëpp léegi ñu ne faaw ñu bàyyi yenn oto yi ñu bañ a dawati, te yenn ba ci seen carburant fii mu ne man damay gës, def naa ci gëstu ne seen carburant sax léegi am na ci carburant yoo xam dañ ci xaw di raxaale tuuti ndox.
Ndax na nee nañ pour ñu mën a économiser wàllu li ñuy am ci carburant. Guerre bi dem un mois, ñu ne léegi réserve mondial bi ñu defoon, yëkkati nañ ci dara pour mën koo dugal ci marché mondial bi pour mu mën a dimbale yenn ci réew yi. Te nee nañ la 20% mooy jaar fee. Kon loolu loo ciy jàngate mooy li ñu wax kon amut, ndax 20% warta mën a am noonu rek àdduna bi yëgandoo ko nii. Kon waroon nañoo mën a dem lu mat un an, 2 ans, bu dee yëg di doog am ñu koy doog a tàmbale yëg. Mais loo xam ne benn weer, benn weer, guerre bi 40 jours la, mais premier mois bi rek ci lañ yëg, ci la ko àdduna bépp yëg. Déet, damaa juum sax ne premier mois, mais 15 jours yi njëkk yi la ko àdduna bépp yëg. Ñu dem ba ci 40 jours yi, ñu gis na nag fii mu ne nii léegi Amérique, ñu ci bëri ci américains yi ñu ngi ñàkk seeni liggéey. Nga dem Europe encore tamit, ñu bëri ñu ngi wàññi seeni emploi. Nga dem Australie noonu, nga dem Océanie, waaw, Amérique latine bi noonu, ñëpp di ko tàmbale yëg di yuuxu. Kon loolu lan lañ ci war a jàngate? Mooy nañu bàyyi xel ne mondial bi li koy doxal 60% yi yëpp ci Moyen-Orient bi lay bàyyi ko. Te looloy dëgg, duñ ñu ko nangoo wax nag, mais looloy dëgg. Ndax ni ñu koy xamee mooy léegi nga gis ne lii xew nii moo indi jafe-jafe metti. Léegi nag ñu ne la jëlal réew mu mel ne ñaata, ñu ne la léegi àdduna bi réew yi fii am pétrole bëri na, mais top 10 yi, top 10 yi nga gis ne top 10 yëpp daanaka ci Moyen-Orient bi la ñu nekk. Daanaka top 10 yëpp ci Moyen-Orient bi la ñu nekk. Kon loolu ab joxañ la. Léegi boo xoolee comme te pétrole bi bokk na ci liy doxal dëgg-dëgg économie mondiale bi. Waaye nag BRICS yi, bu leen fàtte ne BRICS yi dafa taxaw fee ne yéen ñi bokk ci ñun léegi bu kenn di nangu di jënd ci dollar, ndax it am nañ raison pour ne bu kenn nangu jënd ci dollar. Kon loolu day arranger Iran, ndax Iran ñaata milliards de dollars la Amérique sele ci seen banques yi ngir lànk ne duñ ko jox Iraniens yi, te Iraniens yi ñoo ko moom, muy seen alal, ñu moom ko, ngir ne dañ leen teg ay embargo. Beneen ba ca tegu it, Russie yi, bu fekkoon tey jii nii bi guerre am beeg Ukraine continuer, dafa continuer woon di jaay ci dollar wala euro, tey nii ko Européens yi def, nga xam ne bërki démb lañ yëkkati benn levée, lañ yëkkati sanction yi ñu tegoon ci arme, ci xaalisu Russie bi, ne jël nañ xaalis bépp léegi jëbbeel ko Ukraine. Te Hongrie moo ko doon wax ne Hongrie ñoom ñoo doon teg seen veto, ñu fexe ba yëkkati veto bu Hongrie ngir mën a suspendre loolu, jël xaalis boobu noonu nga xam ne lépp dañ ko sele woon muy xaalis doomi Russie, ñu jébbal ko ki nga xam ne mooy Ukraine, mu mën koo defaat ay arme contre ci Russie ngir xeex ak moom. Russie tamit ne man lu ngeen ma jox danaa leen ko delloo, mboolem seen doomi réew yi ne woon fii, seen usines yi ne woon fii yëpp teg naa ci loxo. Moom tamit liñ ko téyel téyel na leen. Léegi buñ ko jëlee moom léegi kon am na sañ-sañu jël loolu lépp. Fekkoon Russie dafa continuer di leen jaay te bañoon leen a jaay ci xaalisam ci rouble, kon moom fan la jëm moom Russie? Moo tax Russie kon gis nga acte bi nga xam ne teg na ko, acte bi mu teg acte bu yéeme la, bu politique la. Te beneen ba ci tegu it, nga ñëw nag ci doxin yi, nga gis ne Russie léegi dafa teg ne dootuma jaay sama pétrole ci dollar, mais ci rouble laa koy jaay, ku mën a jënd ñëwal, ku mënta jënd nga baax. Léegi Européen yépp àndandoo dem tafu ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Turc, ngir maanaam Turquie léegi dem jënd ci Russie, bu jëndee ci Russie ñëw tegaat ci pourcentage am jaay Européen yi. Europe dem nañ ba tàmbali di dund jafe-jafe yu métti, ba Europe sax fii mu ne nii bëri na ci réew yoo xam ne delluwaat nañ ci li nga xam ne mooy charbon, muy këriñ. Nga gis ku mel ne Hongrie, bloqué bi mu doon bloqué it dafa am raison boo xam ne moo tax mu doon bloqué, ndaxte gaz bi daan jóge biir Russie jaar biir Ukraine ñëw biir Hongrie, kii di Zelensky dafa taxaw ne moom ak dee léegi day dagg mboolem tuyau yooyu, dootu demati Hongrie. Hongriens yi tàmbali koo yëg ci wàllu sedd bi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñoom it ñu ne comme que danga ñoo bloqué fii, ñu ne dañ lay bloqué fee. Kon dèjà loolu nga gis na guerre yooyu ni mu tàmbalee di demee, te lépp nag guerre yooyu yëpp guerre économie la, guerre économie la. Te fii mu ne sax fan yi gis ngeen fexe nañ ba Hongrie daane nañ kii ba fa newoon, régime ba fa newoon, dem nañ élection, waa ji ñàkk na, te it Hongrie danañ ko yëg, danañ ko mujjee yëgi ñoom. Kon gis nga veto boobu noonu fañ jaar, jàpp nañ ne réussir nañ ko, mais waa Hongrie ñoom ñi nga xam ne ñoom dañoo def genre trahison la. Booy xool ci côté booy xool da nga naan da nga leen di nangul seeni xalaat, ndax loolu ñoo moom seen réew, wote nañ, daaneel nañ kee, d'accord. Mais beneen ba tegu, ndax Hongrie jox ko mu jox bopp Russie. Léegi nga dellusiwaat ci ni ma ko mën a misaale ci côté Moyen-Orient bi wala pétrole bi, nga ñëw Russie, nga ñëw fi nga xam ne mooy Israël. Israël boo gisee réew européen yu bëri Liñ bëgg ci Israël wala wan ko ginnaaw du yomb ci ñoom, mooy Israël da cee am réew yoo xam ne moo leen di jox pétrole, moo leen di jox gaz laa bëgg a wax. Ku mel ne kii mii di tëbaka dal, nu mu tuddati, Misra, muy Égypte. Fii mu ne Israël moo koy jox gaz. Ba gis ngeen fan yéene ak Algérie, li ci ëpp nag ci Algérie la ko doon jëlee. Léegi nga xool adduna bi, bu ñu lay wax ne la réew yi am gaz ni réew yi am pétrole ni mu bëree, nga xool fu mel ne Algérie. Bu dee comme da nga ñëw ci Afrique gi, nga gis Algérie, fu mel ne Nigéria, fu mel ne Sénégal, fu mel ne côté South Africa, côté réew yooyu noonu nga gis ñoom li ñu am. Nga ñëw ci côté bu dee gaz, ñu ne la Afrique, nga jël, nga mën a jël fu mel ne Algérie, jël Sénégal, jël Mauritanie. Nga jóge ci loolu nga dem fu mel ne comme tey jii bu dee ci Moyen-Orient bi, nga mën na dem Qatar, mën a dem fi nga xam ne mooy côté Bahreïn bi. Nga mën fa jógee nga dem fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite. Nga jóge fa nga mën a dem ci Russie, mën a dem Israël ak yenn nati réew yoo xam ne fu mel ne côté Serbe bi noonu, dama xamatul réew boobu ban la ci. Nga gis diggante yooyu noonu la fa nekk. Léegi nag ñu ne la ci pétrole bi nga xam ne moo nekk ci marché mondial bi, pétrole bi fi dugg yëpp, nga gis réew yi dañu toll, ñu ne la 10 pays yi ñooy top 10 yi. Nga mën a jël léegi, nga xool ne Afrique pétrole bëri na fi, ak fu mel ne Congo, maa ngi koy fàtte, Congo bokk na ci réew yi ëpp ay ressources ci àdduna bi, ay ressources naturelles. Te gis ngeen fii mu ne Américains yi ñu ngi koy catal bët, Nigéria gis ngeen Américains yi ñu ngi koy catal bët. Te loolu lépp doon ay pas yoo xam ne Américains yi ñu ngi koy teg ngir rek bëgg récupérer pétrole àdduna bi, ndax xam nañ ne dollar ci daanu la jëm, ndax réew yu bari léegi ñu ngi jëflante ci jël seen pétrole di ko jaayee ci seen xaalisu bopp, nangatuñ koo jaayee ci dollar bi, ndax marché mondial bi li gën a tax mooy waa ji ku mu mere, muy dof bi rek Trump, ku mu mere ne dama lay teg droit de douane, ku mu mere ne dama lay teg droit de douane, droit de douane, droit de douane, ñëpp xam ne lii nii bu continuer danañ dem ba seen alal yëpp mën na xëy xëy teg ci loxo. Ndax ni mu ko def lan muy fu mel ne Iraq, mu xëy xëy ne mbooleem yéen waa Iraq foofu sama doomi réew ñi fi seen deret tuur dafa bëri, seen alal yi ngeen amoon ci banque américain yëpp teg naa ci loxo, sele naa ko, léegi Amérique laa koy jox ñu def ko ci trésor. Loolu banditisme la, banditisme dong la, du leneen kese. Ba noppi it xaw ma nan, xaw ma nu ko français yi wax, xaw ma avis de confiance lañ koy, xaw ma nuñ koy waxee, ba tey loolu da cay tàbbi. Nga gis ku mel ne Allemagne gis ne kon lii wóorut, mu def ko ak yeneeni réew. Allemagne ne ko léegi moom réservé oram bi mu defoon biir bi mu yóbbu woon Amérique da koy récupérer ji jëli ko, ndax wóorut bis mën naa ñëw Allemagne bis mën naa jot Amérique jékki-jékki ne teg na ci loxo, bu boobaa lu mu ci man dara, ndax jamono bii waa ji fi nekk ab dof la te affaire banditisme lay dox. Beneen ba ca tegu it, réew yu bari ñi ngi tàmbali di am dut boobu ba ñi ngi nangu ji seen or bi nga xam ne defoon nañ ko ci seen réserve yi ñu jénkoon Amérique pour niñ ci jot. Kon loolu ab joxañ la. Léegi nga gis ne Moyen-Orient bi, nga ñëw ci 10 pays yi nga xam ne ñoo ëpp, boo xoolee 10 pays yi nga xam ne ñoo ëpp pétrole, boo xoolee mooy Libye, Amérique, ak fi nga xam ne mooy Russie, ak Koweït, ak Émirats arabes unis, ak ki nga xam ne mooy nuñ koy waxeeti Irak, ak nu mu tuddati Canada. Même Canada encore am na pétrole, am na gaz Canada. Ak nga gis ku mel ne or nu mu tuddati, man lu may bëgg daal mooy Iran laa bëgg a wax, réew mu mel ne Iran ak réew mi nga xam ne mooy Arabie Saoudite. À part Arabie Saoudite, léegi da ngay ñëw Venezuela, nga xam ne moom mooy premier pays bi nga xam ne moo ëpp pétrole ci àdduna bi. Léegi Amérique li mu doon jàpp ne mooy bu jëlee pétrole boppam boole ko pétrole Venezuela, su boolee ñaar yooyu yëpp nekk ci loxoom, kon léegi dèjà mën naa taal guerre fu ko neex, dootu ko yëkk. Fi ngay xamee ne Amérique li mu bëggoon ci pétrole Venezuela bi amu ko rek mooy ci guerre bi da koo wane. Ndax fu mel ne Venezuela ñu ne la mooy réew mi ëpp pétrole ci àdduna bi, Amérique ñu ne la yow yaay neuvième pays bi nga xam ne moo ëpp pétrole ci àdduna bi. Nga boole ñaari pétrole yooyu yëpp ne yow sax ni ngay doxalee sa pétrole réew, nga ne pétrole réew bi man maa ciy doxale na ma ci bëgg a doxale, te conflit am, yow lim la war a satisfaire amoo ko. Kon dèjà moom lim bëggoon ci Venezuela amagu ko. Loolu rek li ci nit di jàngate mooy li Amérique bëggoon ci Venezuela amagu ko ci côté pétrole. Te guerre yi yëpp nag mu def ak lii lépp ci wàllu économie yi nii ko li ko sabab mooy xeex BRICS yi, ndax Venezuela tàllaloon na loo xam ne dafa bëgg a bokk ci BRICS yi, te gis nañ ne BRICS yi mi ngi gën a am doole, te xaalisu BRICS yi léegi tey mu génn, te bu génnee nag mooy dollar daanu na. Léegi nag na profité.
Moo tax mu def li mu def ci Venezuela, ñëw wër ko daal di leen di ger. Moo tax ñi ci gën a doon perdant mooy ñi nga xam ne gis nga garde corps bi nga xam ne moo sësoon ci Maduro, moo jaay Maduro ci xaalis buñ ko gis nga Amérique nee nañ ko da nga doon wor, wor nan la. Waaw, gis nga loolu, war na Maduro ba jàpp nañ Maduro yóbbu ko biir Amérique ne dañ koy àtte, waaye moom mi nga xam ne moo ko jaayoon ci dollar yu ci nangam million de dollars yooyu ñu ko waroon a fay, perte na ko. Ndax gars yi moom xalaatuñ ko koo jox, ndax da doon wor rek, ab workat moom buñ ko waree mu baax ci moom. Léegi nga gis ñu ne la ñaata réew, 10 pays yi ñoo ëpp pétrole ci àdduna bi. Ñu ne la premier pays bi mooy ban? Mooy Libye. Libye chaque année mi ngi génne ci ñaata milliards de barils? Libye at mu jot dana génne 48 milliards de barils pétrole. Moom Libye at mu jot dana ko génne, mu dem ci marché mondial bi. Ban réew? Libye bu demoon ba nga xam ne ñu ne la président France bu doon wut doole, ab libyen moo ko financé ngir mu mën def campagne am. Te ñun africains yi dañoo yaras ak di ñu gëm loolu du dëgg, ba ñu complexe xeeb suñu bopp, ba jàpp nañ ne africain moom sëñ bi warta am yenn ti niveau yi. Te loolu lépp ak ndof mënu ko weesu, ak ndof mënu ko weesu. Ne loolu moom lañ seetaan ba gis nga Libi. Kon day na ngeen ci jàngate ne OTAN bu ko jaralee mu dugg biir Libi, lañ bëgg mooy pàccoo pétrole bi. Bu guerre yu bëri li koy sabab rek mooy pàccoo seen pétrole ngir économie mondiale bi ñoom ñu mën cee gagné. OTAN dugg fa, te ba tey jii gis nga moo tax Libi kenn mësutoon a gis libyen buy dem di mu def ay muudu muudu, te léegi libyen yi dañuy muudu muudu ci àdduna bi yëpp. Léegi jigéenu libyen mosu woonoo dox ba tase ak moom. Léegi boo demee ci réewi arab yi, jigéenu libyen yu bëri nga fay gis ñuy jaay seen bopp. Lan moo leen ko teg? Mooy Yàlla da leen a tàccu feccun ba li leen dal dal leen. Léegi ñu ne la Libye bokk mooy dixième pays bi ëpp lu muy produire pétrole ci àdduna bi. Ñu ne la Libye 48 milliards de barils moom lay produire chaque année. Ban réew moo ci tegu? Ñu ne la Amérique. Amérique lan lay produire? Ñu ne la Amérique at mu jot dana produire 74 milliards de barils pétrole, mooy neuvième bi. Libye mooy dixième bi, Amérique mooy neuvième bi. Ñu ne la ban réew moo ci tegu? Ñu nga ne Russie. Russie lan lay def? Russie chaque année dana mooy juróom, mooy huitième bi. Russie at mu jot dina def, maanaam dina récolter 80 milliards barils pétrole yoo xam ne moom Russie at mu jot dana ko récolter. Ban réew moo ci tegu? Mooy Koweït. Koweït at mu jot lan lay récolter? Dana récolter 102 milliards de barils pétrole moom Koweït. Te gis nga Koweït ni mu tuutee, gis nga guerre bi doxoon diggante Iraq ak Koweït. Kon nga gis te loolu kon bokk na ci li guerre yu bëri li koy sabab, bokk na ci wàllu économie moo koy sabab. Te économie boobu, ressource naturelle dafa gën a bokk ci liy gaaw a yëkkati am réew. Moo tax réew mu ko Yàlla jox war nga ko bàyyi xel. Léegi nga ñëw ci moo Koweït mooy septième pays bi. Nga ñëw ci sixième pays bi. Sixième pays bi ñu ne la mooy Émirats arabes unis. Émirats arabes unis chaque année at mu jot dana récolter 113 millions, 113 milliards de barils pétrole. Cinquième bi doon Irak. Irak at mu jot dana récolter 145 000 milliards de barils pétrole, 145 milliards barils pétrole at mu jot moom ki nga xam ne mooy Irak dana ko récolter. Quatrième bi mooy kan? Mooy Canada. Canada at mu jot dana récolter ci wàllu pétrole 163 milliards de barils pétrole. Moom Canada at mu jot dana ko am. Nga ñëw ci troisième bi mooy Iran. Iran at mu jot ñaata baril pétrole lay génne? Dana génne moom 2 ans. Yéen a ngi gis. Kon lan moo tax Donald Trump fu mu waxee mu ne ci pétrole Iran bi laa bëgg a teg loxo? Mooy Iran léegi bokk na ci biir BRICS, bokk na ci BRICS yi. Te Iran bu bokkee ci BRICS yi, Arabie Saoudite bokk. Loolu sax xam naa damay bëgg a wax ni ba noppi doog a ñëw nag ci yenn yooyu sax mën cee def ak taxaw seetlu doog a continuer. Nga gis ñu ne la Iran mooy troisième pays bi ëpp lu muy produit pétrole ci àdduna bi. Iran mi ngi def 209 milliards baril pétrole. Sëñ bi, loolu tuutiwut, dafa bëri. Te teewut ñu ne la dañ cee teg ay sanctions, ay sanctions lañ ci teg. Léegi ñu ne la deuxième pays bi mooy ban? Mooy Arabie Saoudite. Arabie Saoudite at mu jot moom it lan lay récolter? Dana récolter 267 milliards baril pétrole. Moom Arabie Saoudite mooy deuxième bi. Léegi ban réew moo ci tegu? Premier réew bi mooy ban? Mooy Venezuela. Venezuela dafa ñëw daanaka xaw a triplé yenn réew yi.
Waaw, bu dee Amérique, Venezuela moom damaa jël le triplé, mais da koo mën a ñeenti te ba juróomi ko, ndax Venezuela at mu jot li muy récolté ci wàllu pétrole mooy 303 milliards de baril pétrole. Sëñ bi, loolu dafa yéeme. Ñu ne la léegi 303 milliards de baril pétrole Venezuela moom la doon récolté, moom lay récolté chaque année, at mu jot. Léegi ñu ne la Amérique teg na ci loxo, boole kook su jëlee 303 milliards de baril pétrole, dolli ci moom li muy am muy 74 milliards de baril pétrole. Loolu daanaka da ngay bëgg a am 4000, da ngay daal di bëgg a am 400 milliards de baril pétrole. Ñu ne la kon Amérique, bu dee li muy wax dëgg la, kon loolu la bëgg a gëmloo nit ñi, moom lay am di ko génn chaque année. Comme léegi teg na ci Venezuela loxo, te lu jiitu loolu it mi ngi doon tàmbali doon kàmbal ki nga xam ne mooy Canada, ndax Canada, Amérique ñaata yoon la ko wax pour mu annexé ko, mu bokk ci biir États-Unis, doon pays bi nga xam ne day ñëw bokkaat ci moom. 52 pays la mu bëgg ci mu ne woon léegi premier ministre Canada da ngay ñëw nga annexé wu bokk ci biir Amérique, ngay 53e pays. Canada ne ko non. Mu dem kaw dem su waaj na ko loolu xalaatuñ ko, te loolu Amérique yàgg na koo bëgg. Amérique yàgg naa bëgg a jël Canada ci année 1900 yi. Loolu sax bis dana ñëw dinaa ci dellusiwaat, defaat ci waxtaan, gën koo yaatal, mu gën a leer ci loolu, te taxul ñoom ñu nangu ko. Beneen ba tegu nga gis ne Amérique bëggoon na jël Canada pour mu ne ci loxoom. Nga gis ne Amérique léegi nee na Venezuela moo koy contrôler. Dëgg la, jëlee na ko fa nekk, mais ba tey la li ma doon wax sànq ne kon la mu bëgg biir Venezuela, maa ngi doon dégg fa ne ci ginnaaw sopp na bi di wax lu mel noonu, macha Allah. Lii rek da koy dëggal ne kon Amérique li mu bëgg ci Venezuela 100% amagu ko. Léegi Venezuela la fay bàyyikoo ci pétrole, Colombie da ciy gis boppam, ndax bu ngeen gisee clandestin bi dox biir Venezuela, lu mel noonu ko waral. Te yenn ti ki yooyu yu bëri, réew yu bëri foofu noonu. Xam naa mën naa it ba tey it, incha Allah, bis mën na ñëw it ma jël ci waxtaan ci comme Amérique latine bi ak ya fay am ak yu mel noonu. Mais léegi ñu ne la 10 pays yi yëpp, xool leen kenn ku ci nekk li ngay génne ci wàllu pétrole par an, te teewut ñu bëgg na la léegi Baabul Mandab déggal Mudi Hormuz 20% moo fay génne. Léegi 20% moo fay génne, mu am 20%, 15 jours àdduna bi yëpp yëg ko. Kon loolu yow boo dee borom xel, ni ma ko waxoon sànq, di xalaat looy gis, da ngay gis ne kon ñi liñ ñuy wax c'est faux, dara du ci dëgg, ay nax la. Kon da ngay gis ne kon lu mat 50 wala 60%, man nag damaa jàpp ne 60% yi moom foofu lay jóge, ci Moyen-Orient bi lay jóge pour doog a dem ci yeneen réew yi, doog a dem ci yeneen réew yi. Ndax tey jii ni nga koy jàngate mooy da ngay xool ku mel ne Moyen-Orient bi, da ngay xool réew yi yëpp, 10 pays yi, te ñu ne la yii yëpp ci Moyen-Orient bi la nekk. Yan ñoo ci nekk ci Amérique ak Amérique latine bi? Ci côté Amérique bi mooy ñaari réew, ñetti réew moom nga ciy génne, bu dee Europe benn réew. Kon nga gis ne léegi réew yi ci des yëpp yëpp ci Moyen-Orient bi la nekk. Kon loolu boo dee borom xel di xalaat, da ngay gis ne kon ñun liñ bëgg a teg sunu loxo, liñ ñu bëgg a gëm loolu newut. Ndax bu dee comme tey ji Amérique ak Canada ak Venezuela, ñoom ñoo nekk ci côté Amérique bi jàpp Amérique latine bi, ndax Venezuela ci côté Amérique latine bi la nekk. Léegi nga jël Russie, mooy dem ci Europe, te Russie day xaw a séddalikoo ci Europe ak Asie. Kon déjà lu Asie ak Europe di séddoo la. Mais léegi nga ñëw ci côté Moyen-Orient bi, nga jël Koweït, nga jël Émirats arabes unis, nga jël Irak, nga jël ki nga xam ne mooy Iran ak Arabie Saoudite. Ñooñu ñëpp daanaka da ngay gis ne ñoom ñi ngi bokk ci fi nga xam ne mooy Moyen-Orient bi. Kon déjà li nga ciy jàngate mooy réew yi nga xam ne boo ci bu dee Afrique benn réew lañ ci jël muy Libye, nga xam ne kon cinq pays yi ci des yëpp ci Moyen-Orient bi lañ ne. Kon léegi loolu nan nga ci mën a jàngate? Li nga ci mën a jàngate mooy da ngay gis ne kon benn 50% ci li àdduna bi dunde ci wàllu pétrole ci Moyen-Orient bi lay jóge, wala 60% yi. Ndax bu dee 10 pays yi gën a ëpp li ñuy produire ci wàllu pétrole, cinq yi nga xam ne bokk nañ ci puissance yi gën a mag yépp ci Moyen-Orient bi lañ bokk. Kon loolu ab joxañ la, ndax Koweït mooy septième, ci Moyen-Orient bi la bokk. Émirats mooy sixième, ci Moyen-Orient bi la bokk. Irak mooy cinquième, ci Moyen-Orient bi la bokk. Troisième bi ak deuxième bi, nga xam ne léegi da ngay jël ne septième bi Sixième bi, cinquième bi, troisième bi, deuxième bi, ñëpp ci Moyen-Orient bi la ñu bokk. Kon loolu li nga ciy jàngate rek mooy nga gis ne kon pétrole bi li muy bari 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 bari, li ci ëpp ci Moyen-Orient bi lay bàyyi ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag, ni nga gisee guerre bi di déroulé nii, feeñal na lu bari lu nëbbu woon, tax na it ñu bari seen bët lëmu woon, seeni bët mi ngi limmeeku. Ñu bari seen bët bi mu limmeekoo, ñu ngi gis léegi ay njàccaar lañ. Te loolu ñi ci jàngate bari na, muy Afrique, muy Europe, muy Océanie, muy Asie bi, ba ci ñi nga xam ne mooy Amérique latine bi. Léegi ñoom ñëpp seeni bët ñi ngi tàmbali, cinq continents yëpp léegi seeni bët ñi ngi tàmbali di def jar di xool. Moo tax loolu bi mu amee, Inde gis na ne Amérique mi ngi sepp woon ab loxoom ci Russie, na ko dootoo fa jënde, da ngay ñëw di jënd ci man, may naa la nga jënd tuuti ci Russie, mais léegi da ngay ñëw di jënd ci man. Dañ koo këppatal ba mu dem Israël signé fa ay pacte. Dañ koo këppatal mu dem Israël signé fa ay pacte yoo xam ne ay wàllu benn muy naral naa mbooti rek. Bi mu demee Israël ak yam fa signé lépp. Léegi bi mu ñëwee, daanaka ci la liy xewe. Kon da ngay gis ne kon am na lees waxut lu ne ci biir, te ca la jóge woon encore attaqué ki nga xam ne mooy Pakistan ak la ci xew lépp. Léegi Siin mook Inde ay dëkkandoo lañ ak Pakistan, ndax ñaar ñëpp frontière na ak ñoom ci côté guerre boobu amoon ci Cachemire. Loolu lépp problème économie moo ko waral. Te Siin mook Inde ay wujju lañ, ba noppi ñoo bokkaat nekk ci biir BRICS, mais kenn ku ne sa intérêt nga fay sàmm, ndax Siin à part Inde mooy réew mi gën a populé, popularité bi ëpp ci àdduna bi mooy Inde, mi ngi ci 1 milliard 484 millions, 84 millions. Siin mi ngi woon ci 1 milliard 300 ay 300 300 300 yu teg daal, 300 yu teg. Kon déjà te ñoom ñëpp ay rival lañ, te gis nañ ne bu dee mbooloo, Inde moo ko ëpp ci àdduna bi. Kon déjà Siin nga xam ne kon léegi BRICS yi ñoom it foofu intérêt bi nga xam ne kon nga gis ne réew yi, li nga ci jàngate mooy réew yu bari amuñu ay xarit, ay intérêt la ñu am, fu seen intérêt rek dañ koy sàmm, te loolu mooy intérêt bi nga xam ne mooy dugg ci économie mondiale bi. Kon nga gis ne Siin ak Inde dese nañoo déggoo, bari na ay jafe-jafe yu am seen diggante, mais teewut am na foo xam ne ñoo fay mën a bokk di toog di nasandoo di noccandoo. Muy lan? Kenn ku ne mën a sàmmaale sa intérêt, ndax Siin am na lu muy bëgg lu bari loo xam ne ci Inde la koy mën di jariñoo, Inde am na lu bari loo xam ne ci Siin la koy mën di jariñoo, ndax dañuy réew yoo xam ne dañoo bari population. Tax na Inde man di jëflante ak ki nga xam ne mooy Russie ci wàllu économie, ci wàllu gaz, ci wàllu essence, ci wàllu pétrole sax laay wax, ci loolu lépp ak ba ci wàllu dund. Donte ne Russie it am na yoo xam ne dana koy yittewoo léeg-léeg ci côté Inde bi. Kon day mat a bàyyi xel. Européens yi gis nañ ne ñoom it seen sociétés yu bari mujjoon nañ ko déplacer, jële ko Europe yóbbu ko fi nga xam ne mooy Chine. Ba ci sax ñi nga xam ne mooy Américains yi, am na seen société yoo xam ne jële woon nañu ko biir Amérique yóbbu ko fi nga xam ne mooy Chine. Léegi nag waa ji bi mu jugee ne day def, day teg ki nga xam ne mooy Chine droit de douane, Chine na ko loo ma teg ma teg la ko. Biñ tàmbalee première fois rek ci la Amérique nag problème économie am di gën di gàllu goose, di gën di gàllu goose. Léegi nag bokk na ci li tax Amérique def tout pour songu fi nga xam ne mooy Venezuela, pour ne léegi teg naa ci loxo. Loolu la gëmloo nit ñi, mais des na. Léegi gëmloo Inde na ko seppi sa loxo foofu ñëw sëpp ko fii, waaye dama lay jaay li la Russie doon jaay, dama la koy jaay. Te pétrole Russe, bu dee ci wàllu pétrole, Russie bokk na ci réew yi gën a baax pétrole, ndax pétrole am moom daanaka da ngay dem jënd rek dem jëfandikoo. Ñee nag da ngay jënd dem raffiner ko, defar ko, doog ko mën a jëfandikoo. Te Amérique it li muy am pétrole am pétrole, teewul pétrole am boo ko jëndee da ngay dem defar doo ko mën a jëfandikoo. Iran pétrole am da ngay dem jënd rek dem jëfandikoo. Sens boobu moom la Iran am, sens boobu moom la Russie am, te yeneen réew yi daanaka amuñu ko. Arabie Saoudite it pétrole am daanaka da ngay jënd rek dem jëfandikoo. Moom it gis nga li ko Yàlla defal ci tawfeex. Léegi li nga xam ne nag dafa mat di bàyyi xel muy réew yi wàllu économie yi duggante. Moo tax léeg-léeg nga gis ñu maslaa fii, xëy xëy bis ñëw ñu jekki-jekki ak jiboo tàmbaleem. Mi ngi mel ne comme guerre bi li nga ci jàngate Arabie Saoudite ak li ko Iran di bombardé lépp. Maa ngi gis benn information tey, xaw ma démb, nga gis ne Arabie Saoudite mi ngi tàmbaliwaat di catal bët Iran ngir bëgg a xaritoog moom pour jox ko loxo. Ndax lan? Wóolatut Américains yi, ndax Américains yi bi aar taxawee daanaka Israël lañ gën a défendre ka Ñi nga xam ne ñooy seen alliés yi, te ñoom ñoo jël seen i base jox leen ko ngir ñuy bombarder Iran. Iran mi ngi riposté ci ñoom, ba ci Aramco yi bëri yi nga xam ne Arabie Saoudite moo ko moomoon, ñi ci muy raffinerie pétrole yu bëri, nga gis Iran di ko bombarder. Waaye Iran buy bombarder, lan la koy wax? Bombardé wu ma la yow, mais part yi ci Amérique am moom laay bombardé. Léegi Amérique li mu bëgg a gëmloo nit ñi ne moo ëpp pétrole ci àdduna bi, mooy benn ay pétrole jàmm rek lay sàcc. Ndax benn boo gisee ñu ne la Irak ci réew yi ëpp pétrole la bokk, kon Amérique dugg fa daanaka dem ba mujj gi société yi gën a mag biir amee biir Irak di defar wàllu pétrole, ñu ne la américains yi am na ci part. Nga demaat ñu ne la bu dee Arabie Saoudite, américains yi am nañ ci part. Ñu ne la Qatar, ñoom ñu ne dañoo seppi loxo ñëpp, ñoom ñoo yoral seen bopp di ko doxal. Nga dem Émirats arabes, ñu ne la même chose it, ku mel ne Sivi, ñoom it am nañ ci ay part, américains yi am nañ ci ay part. Nga dem fu mel ne Bahreïn, ñu ne la li ci ëpp kii ñoo koy exploité, américains yi ñoom it am nañ ci ay part. Nga dem fu mel ne Iran, ñu ne la ñoom dañoo seppi loxo ñëpp, ñoom waa Iran ñoom ñooy defaral seen bopp, ñoom ñooy jëflanteel seen bopp, ndax ñoom li ñu moom ñoo ko moom te ci seen biir la yem. Iran kan lay jëflanteel? Chine, Inde. Léegi bu dee Europe dañ ko wan gannaaw ñu embargo ko, lan moo tax Iran yëgut embargo boobu? Mooy bu dee Europe dañoo toll ci benn 1 milliard wala 1 milliard yu moye. Léegi kon moom gis na 3 milliards yoo xam ne ñoom ñu ngi taxaw ci wet gi di ko laaj ngir muy jël pétrole di leen mën a jaay, muy fu mel ne Chine, muy fu mel ne Inde, jëflante gi muy jëflante ak ñoom. Beneen ba ca tegu it, géej googu nga xam ne réew yi ñoo ko seq, muy Iran ak fi nga xam ne mooy Russie ak xam naa dama koo teewlootu sax juróomi réew yooyu danaa ci ñëw, ndax foofu noonu it am na benn politique bu garaaw bu fa am ci diggante Iran ak Russie. Bëri na sax ci wàllu armement ci géej googu lay jaar, te géej googu noonu mayun benn réew sañ faa dugg. Moo tax Israël defoon na fa bombardement. Ba mu ko defee, nan la demee? Russiens yi dañ koo xamal ne ko yaa ngi jéggi ligne rouge bi, ndax fii nii duñ autorisé kenn mu fi dugg. Waaw, mooy ci côté dégg nga ma en Cachemire, réew kii waay sa mooy fi seen président bi doon dem rek far daanu noonu. Waa côté Azerbaïdjan bi, gis nga diggante boobu noonu am na juróomi réew yu fa nekk yoo xam ne ñoom ñoo séq géej googu noonu, te dañ ne kenn amul benn étranger bu am sañ-sañ di fa dugg, amul benn réew boo xam ne it danga fa ñemee héberger kenn, kenn sañu faa héberger kenn. Ku ko def ñu jël ay sanctions teg ko ci sa kaw, te bu boobaa sa port yi nga fi am yëpp dañ koy tëj. Yaakaar naa su ma juumul mooy Iran, Azerbaïdjan, Russie ak kii sa te yeneen réew yi fàtte naa ko. Mais daal nga xam ne li nga ciy jàngate rek mooy ñoom foofu dañ koo def barab boo xam ne dañ koo sécuriser seen bopp, ba nga xam ne pour nit jaar fa ngir mën faa def dara du yomb. Léegi nag su ko defee nga dellusiwaat ci comme fu mel ne Madiq Hormuz, gis nga Amérique kii nee na ko man damay génne samay bagage pour mu dem, mu ne ko ku fi jaar du fay. Nga gis ne canal Suez ku fa jaar am na santas bu fa Égypte di am. Feene nga ñëw ci fi nga xam ne mooy Baabul Mandab, ñu ne la Baabul Mandab réew mu mel ne kii nga xam ne mooy côté Somalie bi, waaye ñu ne la déedéet, Djibouti moom da ciy am pourcentage. Te gis ngeen Djibouti fan yii nii ci ginnaaw, président bi bi muy defaat ay élection, muy quatrième fois muy dem kele élection, mu gagné à 96%, 96% la gagné pour nekkaat fa président. Mu bir na la lii nii maanaam du lu kenn xam lan moo ko sabab, muy moom dafa nekk mais nekkal fa juróom-ñett réew yi nga xam ne jàpp nañ ne réew yu am doole lañ, moo tax ñu dooleel ko, bàyyi ko mu fay def lu ko neex. Xam naa waxtaan wi li ma ci bëggoon a indi bari na lool, mais dama koy yamale foofu. Beneen yoon nag ma ñëw ci beneen xaaj bi, ndaxte bëgg naa koo tënk daal ci ñett ba ñeent, mais xaaj bu njëkk bi mi ngi noonu jëm ci li nga xam ne te lépp nag ci wàllu économie rek lay dem, ak li nga xam ne mooy yennati guerre yi xew ak yennati intérêt yi nga xam ne mooy duggante ba nga gis réew mi wan ginnaaw réew mi ba ci mujj gi mu xëy xëy ñu gis ñu daal di amaat benn xalaaq bu dëgër. Fekk na réew yi amuñu ay xarit, ay intérêt lañ am. Ndax Arabie Saoudite am na intérêt bu rëy ci li muy jëlee léegi xaalisam bi mu doon jël di ko jox ñii nga xam ne ñooy américains yi pour ñu aar ko. Te gis na ne jox na leen bi Trump ñëwee ci tukkim bi ñaata milliards de dollars te jariñu leen dara. Léegi lan mooy solo si? Kon na jéem a fexe jéggi fi américains yi, jox loxo Iran, jàmmoog moom mu ne ñooy. Xaj bi buy màttee Nga dem ca borom xaj ba, nga jàpp ne kii mooy borom xaj bi, fekk kooku moomul xaj bi, ngir nga wax ak moom pour mu téye xajam bi. Far yow nga fexe ba xaj bi miin la. Lan moo ci ëpp rendement? Mooy xaj bi bu la xasee ba miin, ci ngay gën a amee jàmm. Loolu nag maanaam pédagogique la bu may wax rek pour nit ñi mën a dégg li may waxee, maanaam pour wan ne li ngay wax nit ki naan ko teel sa xaj bi, nga fexe ba xaj bi miin la ba du la màtt, day daal di gëñ. Léegi nag ku mel ne Iran xam na ne jàmmoo ak Arabie Saoudite moo ëpp doole ci moom. Arabie Saoudite xam ne jàmmoo ak Iran moo ëpp doole ci moom, te ñoom buñ joxantee loxo ba kenn ku ne xam ne am na intérêt boo am ci sa morom, bu boobaa day doon lu dëgër. Ndax Arabie Saoudite ne woon na day dindi li nga xam ne mooy ambassadeur am bi nga xam ne moo nekkuloon Iran Arabie Saoudite, dafay jóg. Te loolu Arabie Saoudite dafa doon réew moo xam ne jullit ñëpp ko bokk, ndax aj Màkka bu jotee amul benn julli boo xam ne sañ ngaa jóge sam réew ne damay dem di aji, ñu ne la doo fi dugg. Loolu amul benn Arabie Saoudite amul sañ-sañ boobu, wala bu ko defee it moom defetu ko ci cadre diine, da koo def ci affaire banditisme wala affaire yaama neex. Waaye iranien yi dañoo am dogal, am sañ-sañ, saa yu at jotee ñu war a dem, comme jamono bii ñu toll di waajal tabaski, ñu war a dem aji, dañoo am sañ-sañ, ñoom ay jullit lañ, dem aji ji Makka. Léegi bu dee seen ambassade dañ ko faa jële, kon dèjà léegi kon xaajaloog jullit ñi day daal di gën di dugg, te loolu day indiwaat jafe-jafe yu bëri. Te aj Màkka gii nii day doxaat ci wàllu économie bi ma doon waxee léegi nii, ndax moom ngeen gis ku mel ne Donald Trump 2024, 2025, 2025 bi muy doog a toog, mu ne dootul bàyyite Arabie Saoudite di jël xaalis bi nga xam ne day ñëw ci aj gi dong, ndax moom it am na ci wàll te da ci jël wàllam. Bu waxee lu mel noonu, danañ ne lan moo tax Amérique ne day jël wàllam ci aj gi, mais am na ci sañ-sañ, ndax aj Màkka gi mboolem réew moo xam ne ay jullitan fa, wala maanaam jullit ña war nañ faa mat 5%, am nañ plein droit aj Màkka gii la fay bàyyi ko, réew mu ci nekk gis ci boppam, ndax jullit ñëpp ko bokk, alali jullit ñi la, jullit ñëpp ko moom. Mais nag Arabie Saoudite da cee ëpp sañ-sañ, ndaxte ci suufam la, ñoom la ko Yàlla wërsëgale, mais réew yëpp dañ cee am part de responsabilité. Xam naa moo ko toppee gudd na ba noppi, mais beneen yoon incha Allah rabbi taala ñu ñëw gën koo yaatal. Kon seen mbokk loon, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax ne mbooleem yéen ñi nga xam ne ñëpp gan ngeen ci paas bi, ngeen di abonné tey like vidéo yi te di ko partagé, ndax loolu it bokk na ci liy gën a doole liggéey bi. Kon nag Ngaabu Xam-Xam TV mi ngi noonu, ñëpp la fi nekkal. Te it képp koo xam ne xam-xam ngay wax it, incha Allahu rabbi taala fas nañ yéene di jël xam-xam boobu ak fu mu mën a doon, ak ci xam-xam na doon xam-xam rek te nit mën koo jariñoo, lu mu ci mën a doon, incha Allah danañ ko jël di ko jàllale ci kër gi, ndax ñëpp ci bokk yam. Li ma ci am rek ngeen ci am. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baaxoo wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin hafwa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.